Ngi leen di nuyuwaat yéen mbokku internet yi, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak seen déglu. Ñu dellu si waat rek ci seen décortique bu soxal série bi di Virginie, nekk la toute nouvelle série boo xamante ne day daw 3 jours dans la semaine. Série boo xamante ne la plupart ci séquences yi ñu ngi koy joué dans les écoles d'établissement. Ñu ñuy won tamit lépp li nga xam ne rek mooy jot am ci école yi, rawatina sax diggante élève ak élève, waaye tamit relation bi am entre professeur ak élève am, waaye tamit amitié bi am pur, waaye tamit ñi nga xamante ne dañuy am xarit di ko dugal ci kàmbu ba keroog mu fay màgg. Ñu xool benn séquence bu jiitu rek, gis ne vraiment kat yi nag nu mu naree mënee viom dina métti bu fekkente ne képp ku ànd ak Virginie kaf ak moom rek daf lay xeex rek ngir xaalis bi nga xam ne moom la yor. Waaye tamit ki nga xam ne moom la koy yebal moom moo njëkk nga nekk koo xamante ne bàyyiwul xel, ndax nit surtout xale buy def yéen ni di la jox xaalis nga nekk magum jëm mu lay yónni ci ki nga xam ne tëch mi, ku ko yërëmut waroo ko daal di jël alalam, ndaxte lu ndaw loolu mu yor ci lay dimbale waajuram bu jigéen, rawatina moom ci boppam. Kon nag kat yi mu mel ni daal àdduna mi ngi koy jëy, waaye tamit ñu xam ne alal papa mi ngi koy jël, waaye tamit ëpp mu ngi daal di jàpp ne tey jii mënut a am loo xamante ne dina ko metti, ndaxte école bi gis na papam dafa noot ki nga xam ne mooy directeur bi, ndax am na leen loo xam ne mi ngi koy defal. Kon nag séquence bi lu muy wane ci école yi, ndax bari na fi ay doomu milliardaires yoo xamante ne tey jii seen papa dañuy dem école ba jënd ci nga xam ne moom école bi ba pare di ko defal loo xam ne du bokk ak fayam doomam. Bu ko defee doomam buy def lu ko nekk ci école bi doo mos a dégg ñuy wax. Waaye nag loolee xaalis nag fu mu dugg rek day yàq ngor. Waaye nag Saaxo mi war na xoolaat boppam, ndaxte Virginie nit la, waaye tamit ki nga xamante ne mooy Toch nekk koo xamante ne li ko tax a jóg mooy liggéey jàppale waajuram, kat yi di ko def nii. Kon nag nii la rek, bu fekkente ne dañ la jëndee xaalis ndax dara mënoo def dara lu dul xaalis. Kon nag mu nekk li nga xamante ne mooy am ci école yi la plupart. Yàlla na nag bu sa papa amee lu la neex ngay def, kenn du la wax dara, ndaxte ku nar a wax tey jii nga wax ko sa papa mu daal di ko jox xaalis mu noppi. Lii nag c'est une injustice boo xamante ne injustice boo xam ne jamono ji bari na ci école yi. Te bu fekkente ne yow nag pauvre nga, sa parent amul dara, yow mun na am sax nga jàng am ay notes yu baax, mais doomu koo xam ne papam dafa am, bu amee note bu baax mun na jaral kooku directeur bi wala professeur ba mu jël notu kooku jël jox la ko ngir rek yow nga mun a am jàmm ak moom. Te loolee kenn ku ne war na koo bàyyi xel, ndaxte ki nga xam ne yàlla dalaay may te jàppalewu ci doomu aadama ndax ngay wone doole, yàlla dina ko yëkkati benn jour jox ko keneen, te yow su boobaa di nga toog yàlla may wut dafa able. Mu nekk loo xamante ne tey jii série boo xamante ne gàtt na, mais lu bëri mën ñu ngi ko ciy jàngat, donte ay xale lañ, mais vraiment maîtriser nañu li nga xamante ne moom la ñu def daal. Kat yi ba tey ñu des si ndaw nag nekk koo xamante ne jamono ji mun nañ wax ne peut-être sàcc bu mu jël ci ngomu Momo bi, c'est pas par méchanceté, mais c'est juste loo xamante ne daf ko daal di seetlu. C'est vrai que ne dans toutes les écoles ak établissement am na élèves yu mel noonu, ñoom lu leen intéressé mooy seen bopp, ils n'aiment pas partager, donc dañuy toog seen côté, devoir bu ñëw ñu am moyenne. C'est vrai ñëpp yemoon, xëy na Momo son cas bu ñu jéemoon di waxtaan ak moom dina changer idée, mais bu fekkee élèves yi dañ koo jël rek banaliser ko teg ko de côté, c'est parce que il est toujours le premier de la classe aussi, moom it day dem ba gis boppam du jàppale kenn. Je vois que ne luñ ko def ni keroog, prochaine fois mun na am mu coopérer waxtaan ak ay ñi nga xam ne ñoom la bokkal, mais bu fekkente ne aussi mi ngi fréquenter Virginie, mun na am tôt ou tard dina changer, am benn relation amicale avec ñi nga xam ne rek ñooy élèves yi, parce que tamit classe buñ ci nekkee, même bu fekkee nit ki dafa nulaar te may la jàmm ak salaam, c'est normal. Dans une classe aussi nit munoo xam ba xam lépp, souvent da ngay càng aussi am koo xamante ne li nga ko xamaloon ci loolu la lay jàppale. Kon nag ñu ñëpp benn lañ, mais nag ndaw moom il est toujours comme ça, day perturbé, mais nag je pense que def ko pour wane que moom dafa soxor, mais c'était juste pour jàngal moom aussi que ne même bu fekkee yàlla may na ko, war na souvent nag di gëstu nit ñi, parce que kenn xamut, te nag ku xamut nag am nga droit laajte bu fekkente ne may nañ la ko. Ñu gisaat nag beneen séquence boo xamante ne jamono ji nag ki nga xam ne rek mooy Virginie nag mu ngi bëgg am ay jafe, ndax Fat Bintou mi nga xam ne rek moom la confié woon boppam, moom ci boppam Fat Bintou ñu gën koo xam ci Fabi, moo ñëwoon nee na jàppale na ko ginnaaw bi nga xamante ne li ko kat yi di def ak i xaritam. Waaye tey jii Fat Bintou bu ñëwee daal di comporté woon ni ak Jini, dafa mel ne nag xaritoo ba mu doon wax defu ko, c'était juste muy ànd ak moom, mais bu mu ànd ak góor. C'est vrai que ne waroon nañ ànd génn, mais bu mu moomoo ba mu ñëwee waroon na mën a toog moom Fat Bintou wala mu woo ko ñu waxtaan ba xam moom bu mënatul dem bu Toog, mais vraiment réaction bi mu def tey jii, Kati bu ko gisoon day kontaan. Kon nag nit ki boo demee ba engagé wu nekk ak moom, jàppale ko, nekk xaritam, kon nag da nga war a bokk ak moom lépp lu ko neex ak lu ko naqari. Bu deful lu dul yoon, mais da nga ko koy wax, mais pas nga koy gëjël. Kon nag ay vrai ami du ñu def nii aussi. Ba tey jii rek Virginie amagul xarit boo xamante ne vraiment nekk na koo xamante ne dina ko jàppale à part Toch. Ci kooku rek la ñu gis. Saaxu nag jamono ji gis ngeen ko woo nag ki nga xam ne rek mooy Kati, di ko xamal ne note yi nga am déjà annoncé na ko. Xam nga loolu yëpp waruñ ko woon di wax, ndax élève buy jàng da nga koy bàyyi ba ñëpp, même bu fekkee ceq nga ak moom lu bëri, mais nga préféré garder l'anonymat ci notam ba keroog ngay joxe ñëpp. Ndax tey jii xel dafay tooy jàpp ne Jaara lu muy am, kii di Kati lu muy am sax mérito wu ko, mais xëy na ak papaam nu mu def ak directeur moo tax lépp lu ko neex lay def ci école bi. Xaalis nag bu xasee ba dugg, ngor dafa jeex. Toch nag jamono ji jaaxle na, waaye nag nit boo baaxee munoo ñàkk am lu baax. Lii ñu dajale 380 000 yi ñu dajale tey jii, moom moo ko liggéey. Am na nu mu doon nekk ci école bi di jaxase, kon lii du ko am. Kati nag il va payer un jour, te ça dina ko metti, dina ko rëccu, dina xam ne Yàlla mayu day able. Kenn amul doole fii, Yàlla rek am doole. Bu ko xëppee ci yow, bu la ko xëppee nga jàpp ni yaa mën ñëpp, waaye bu ko jëlee ci yow nga mel ne yaa oyof, yaa gën a oyof ñëpp. Kon nag àdduna soxor jaru ko, iñaan jaru ko, mais jàmm rek moo jara jàng ci àdduna, parce que ki nga soxoree tey mun nga am ëllëg mu jëriñ la. Te kat lii mu am tey, bu fekkee papam dafa am fortune ba tax lu ko neex lay def, un jour viendra dina sukk ci kanamu nit ñi di ñaan. Mun na nekk Virginie un jour wala keneen. Mu nekk série boo xamante ne bari na luñ ciy jàngat, loo xamante ne sax dañ koy joué ci école yi, waaye ci kër yi la gën a bari ak ci yenn administration yi, lu ne am na fi. Kon nag ma leen di jaajëfal ci kàddu beeg déglu beeg yépp, di jégalu bu baax a baax ci yenn kàddu yi nga xamante ne jàpp ngeen ne waruma ko woon wax. Ma leen di wax nit laa te ku dul jum amul, te su ma juumoo dàggu la, d'accord naa ne juum naa, ngeen jégal mu baax a baax, waaye duma tay di leen wax ngeen daal di abonné suñu chaîne bi di 5 TV. Jërë ngeen jëf.